يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن صاحب الختم المحمدي قطب المكتوم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan ci asfiyahi.org, Asfiyahi TV, leeru Tiwaawoon, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñëw ak yéen loo xam ne ñu ngi ci weeram, ñu yàgg di ko màggal ci gox yu bari ci àdduna bi, waaye rawatina fii ci Sénégal, muy laylatul katmiya. Lan mooy laylatul katmiya? Ñu dalal ci nag koo xam ne duñ leen ko présenté, muy Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye bu Bouchra. Fa tabarakallahu, daan def émission boobu nga xam ne moom ngeen doon seetaan ci suñu tariqa, muy waxtaane kan mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, di doomu daara, bokk ci njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Tabarakallahu, nekk ci daara ji ngeen ràññee ko lool. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, gannaaw ba ñu la nuyoo, ziyaara la, dalal la ci sa émission bopp, ndax émission bi sa émission la, muy suñu tariqa, sa émission bopp la. Kon ci sa émission bopp lañ lay dalal, lañ lay bàyyi nga seet nga nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci leeru Tiwaawan. Incha allah ñu door dugg ci waxtaan wi.
La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Fa lillahi alhamdu wa shukru wa huwa rabbul barru, wasalaatu wasalaamu ala man jaadat bihi durru wa tanawwarat bi nuurihi lbadru, sayyidina wa mawlana Muhammadin bi jamii alihi wa ashaabihi algurri almayamin, wa radiyallahu taala an alqutbi almaktum walbarzaxi almaxtum walxaatimi almuhammadiyi almaalum, cheikhina wa sayidina wa mawlana Ahmad bni Muhammadin Tijaani Sharif, man qiila fi xaqi wallahi Ahmadu inna rabbaka waahibun laka maa yashaau a Ahmadu Tijaani, fa la kam garafta wa kam shahidta wa kam fahimta wa kam arafta maalima tibyaani, anta alladi waafayta rabban aaliyan mutabaian lil Mustafa al adnaani, fa jazaaka rabbuka xayra ma yujza bihi man bàyyi al axyaara bi ridwaani.
sallallahu alayhi wa
Asayid al Xalifa Abu Bakrin Ñang al Ustaaz, maa ngi lay delloo nuyoo bi, ndax nuyoo sunna la, waaye delloo bi farata la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni képp ku la fekk nga toog muy wax ak yow te nuyuwu la, bu ko faale. Waaye nag ku la fekk nga toog mu nuyu la, delloo ko nuyoo ba farata la. Gisoo sax ki lay nuyu daf la naan asalaamu aleykum, pour wan la ni farata la. Ne ko ak yow ba pare soog ko wax lam la wax, mooy wa aleykum salaam. Fekkee daane la yow fa nga war a commencé. Ki la ne asalaamualeykum, waroo ko wax asalaamualeykum. Fi mu daaneele fa ngay commencé ni ko wa aleykum salaam, nga delloo ko. Su ko defee kon ñu ngi lay delloo nuyoo boobu, di ko nuyu ñi nga fi wutu ñëpp. Tabarakallahu, mu di maam Khalifa Ndiaye ak maam Umar ak tabaraka Hadj Mansour ak technicien yu baax yi ak ñi fi teewal, mu di ëttu Tiwaawoon. Wax nga ko léegi ni asfiya.org, leeru Tiwaawoon. Te Tiwaan kat mooy leer ga. Waaw, leeru Yàlla ja moom wax ba mu wax ci ayatu nuur, muy allahu nuuru samawati wal ard. Zalika nuuru mooy leer bi nga xam ne Yàlla ci la bindee lu mu bind. Te sooy topp leer ga, leer ga day jur, dafa sakkan di jur, Di jur ba jur anwaar yépp. Te anwaar ya, soo dugalee sa loxo ca kees ga ñu denc anwaar ya, soo làmbatoo daj Cheikh na Ahmad Tijani.
Radiyallahu taala.
Soo làmbatee doj sax yonent ya. Soo làmbatee làmboye doj daj muqaddam yi. Ba ci Cheikhul Hadji Malick mi nga xam ni moom la ñu samp foofu, installé ko. Muy dynamique bi nga xam ni nuur ga dafa gën a leer, dañ ko upp. Mu gën faa leer ba tax na ñamu jaboote ñëpp doon ay leer yu set te sell. Te ñun ñi ñëpp ca la ñu bokk. Maa ngi jëlaat daal nuyoo boobu, delloo nuyoo di ko tegaat ci sa loxo. Ñi nga fi wutu ñëpp te ñu baax ñoo ñëpp yaa leen fi wutu.
Tabaarakallah.
Nga delloo leen ko.
Jërëjëf, yow tamit ñi lay ziyaara bu baax ca fa nga jógee, di ziyaare waa Bouchra, di ziyaare sëñ Habib Ndiaye bi nga xam ne moom mooy kilifa ga, tabaarakallah, ak njaboot gi yëpp fa tabaarakallah. Sëñ Cheikh, ñu jëm ci benn xew-xew muy Laylatul Katmiya. Ñu koy màggal fu bëri ci Sénégal. Man nee naa ñu ngi koy màggal ci àdduna bu fu nekk, mais niñ koy màggalee fii ci Sénégal, daanaka ci Sénégal rek nga ko gisee. Loolu nag seen shawxa la, seen cofeel ci Seex Seydi Ahmad Tidiane Chérif Abdallah anhu. Te ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu ñu bëri, boo leen posé woon question lan mooy katmiya, duñ la ko mën a wax. Léegi nag loolu lañ leen bëgg a leeralal. Serigne Cheikh, kon dañ lay première question bi ñu lay laaj mooy lan mooy katmiya?
Alkatmiyatu caq la, caq. Su ma la ko doon misaal, dama naan la caq la. Gis nga Maodo, la muy wax yonent bi naan ko wajal qilaadata jiidi wax kay
fi asaabii man alayhi anzalta ayatin karimatin.
La mu wax Yàlla ni ko ëllëg grade bi nga may ràngal, maa ngi lay ñaan nga tegal ma ko ci loxo ki nga xam ni sa soppe la.
Allahu akbar.
Yàlla moo gën a foor yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Maodo mënoon na bàyyi Yàlla ràngal ko ko, waaye lu ko gënal, waaye ki gënal Yàlla te muy Sayyiduna Muhammad la bëgg mu ràngal ko ko, ndax kat Maodo xam na ni lépp yonent bee neex Yàlla.
Wallahi dëgg la, wallahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Katmiyatu nag caq la boo xam ne ci loosu mëktoom lan koy ràng. Benn caq la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Xam nga Yàlla am na yoo xam ni bindu ci ñaar, bindu ci ñett, benn la ci bind. Mu katmiya ca la bokk.
Waaw.
Duñ ko ràng nag ci loosu ku mu neex wala ku la neex. Déedéet, ci loosu mëktoom kese lañ koy ràng.
Da nga fi tudd katmiyatu ak maktuum.
Ok.
Kon du ñu benn.
Non, du ñu benn. Loola itam ci benn temps lañ koy masa def ci àdduna, du ñaar, benn yoon lañ koy def, du répété wu. Muy laylatul katmiya, ci lañ koy def. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais li ko jiitu moo di alxatmiyatu.
Alxatmiyatu moom moo jiitu alkatmiyatu.
Moo jiitu kat.
Parce que da ngay nit ñi sax dañ koy jaawale. Yenn saa yi nga dégg ku ne damay dem ca katmiya ba, ñeneen damay dem ca xatmiya, te muy benn guddi. Ñu koy jaawale. Kon xatmiyatu ak katmiyatu am na différence seen diggante.
Am na Différence.
Te xatmiyatu mooy li jiitu katmiyatu.
Moo ko jiitu, waaye pour war na ni katmiya dafa rëy, Alaaji Malik daf ci wax Ci Falaa Budda.
Radiyallahu taala anhu.
Xam nga Falaa Budda 65 bayit la ak juróom, 65 bayit la. Falaa Budda, nga yëg ko wala nga ñàkk ko yëg, nga xam ko wala nga ñàkk ko xam, lépp Cheikh na Ahmad Tidiane lay wax.
Est-ce que ci Falaa Budda?
Waaw, baatinu Cheikh lay wax.
Est-ce que
Baatinu Cheikh dëgg mooy xasida Falaa Budda.
Est-ce que
Maodo ko taalif bi mu amee 33 at.
Radiyallahu taala anhu.
Moo tax dafa dundaat 33 at génn àdduna.
Bi mu taalifee Falaa Budda.
Bi mu koy taalif, mi ngi toll Ñett.
ci 33 at. Li gannaaw bi Falaa Budda pare.
Mu dundaat 33 at su génn àdduna.
Ah, loolu baati nañ ci de.
Nee naa la Falaa Budda lépp baatinu Cheikh.
Est-ce que
Dafa kéemaan. Maodo nga cay wax laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil i sama wal ard ayata dayaati. Yëguloo ni bisu kat mi ya, góoru Yàlla bu nekk la nga am, yaa ngi ko amee ci guddi googu, ci màggal guddi googu. Cheikh mooy joxe, te ku muy jox toujours ci guddi googu la lay jox. Guide yëpp daal, du séddale ñëpp, du sédd ñëpp.
Mais guide yi lay sédd, ñu dem séddale ji. Waaye guide yépp nag bis boobu la ñuy màggal, mu soog leen sédd.
Kon li Seydina Cheikh bokk ci tur yi mu di kulli awliyaa rahmaani.
Kay.
Wàllu Yàlla yi muy tëbb yëpp, mi ngi leen di tëbb ci ñi nga xam ci guddi katmiya, mais du ñëpp, mais ñi màggal guddi katmiya.
Déedéet, dama ne. Tey waliyu bu nekk.
Waaw.
Cheikh su lay jox.
Waaw.
Da lay jox yaag ñi topp sa gannaaw yi. Yaa ngi dégg bu baax.
Maa ngi dégg bu baax li ngay wax.
Su la dee jox.
Waaw.
Daf lay jox yow nga séddu, sédd ñi topp sa gannaaw yëpp. Moo xam nga bokk ci tariixam wala nga ñàkk cee bokk.
Ndax moom mooy tëbb wàll yi yëpp.
Waaw. Parce que tey budget yi suñ koy séddale, ministère bi dañuy jox ministre bi ni ko lii pour sa ministère la. Waaye du càggin képp ku fa nekk dañ lay jox. Ministère bu nekk nag dina nu séddu. Seen président, seen njiit moo leen sédd.
Dëgg la.
Noonu la demee. Ma ne la nag Cheikh.
Kenn ku nekk ak ñamu boot daal.
Wax kay. Du jox ñëpp. Daf lay jox yow yaag ñi topp sa gannaaw yëpp, mu teg ko ci sa loxo. Yow mi muy jox nag.
Waaw.
Toujours ku ci nekk ci guddi katmiya lal moom nga màggal.
Waaw.
Mu jox la.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Pour nga séddu sédde.
Kon loolu màggal guddi katmiya lu am solo la.
Farata la.
Waaw, farata la, te aussi ku Yàlla narul baaxee doo ci bokk, doo ci mën bokk. Waaw.
Te amul góoru Yàlla bu ci bokkul. Pour wax la ni la nga bokk ci tariqa bi wala nga ñàkk cee bokk. Cheikh nekkalu fi tariqa bi. Rahmatan lil alamin.
Est-ce que, wallahi.
Parce que bi mu toggee ci xutbaaniyatul uzma gi, xàmmee lootuñ ko. Ku mu jaboote, ku mu jabootewul. Yaa ngi dégg? Maodo ni laqad daa umrun. Laqad daa, xam nga màggal guddi katmiya du at yi nga dund yëpp la ko nit mën a def.
Déedéet.
Parce que bi nga juddoo am na.
Waaw.
Mais xamoo ko.
Ba bi ngay
At ba ca topp am na, xamoo ko. Yu baree baree bari passé na.
Wallaahi, wallaahi.
Maodo nag ba mu yëgee la ca nekk, mu ni ah, laqad daa. Da ngay dem ca mujj bi, laqad daa ay yetta dayaati. Laqad daa.
Ay yetta dayaati.
Sànku na ay yetta dayaati, bu mu ci sànku, ñu ne ko lu sànku Maodo, mu ni umrun, dund gi ma weesu yëpp.
Saatun minhu tushtara.
Parce que lu baax lépp def naa ko ci. Waaw, ndax nangu nan ko am nanguwuñ ko. Assurance la bëgg, te assurance xam yëgoo du am lu dul bisu laylatu katmiya.
Est-ce que.
Umrun. Dund gi weesu. Te kat saatun ab diir. Minhu. Ci dund googu.
Tushtara.
Nga taxawee ko ni nga ko war a taxee, tushtara def na ci jënd bi mil isama wal ard.
Est-ce que.
Ci lu fees àdduna ak
Allah, alaxira. Est-ce que.
Lu fees asamaan.
Asamaan ak suuf.
Ak suuf.
Est-ce que.
Xoolu suuf ni mu yaatoo.
Wallaahi.
Waxuma la yaatu bi, xoolu suuf ni mu xóotee.
Wallaahi. Kenn dajalagu ko.
Waaw. Ak ni mu xóotee.
Te kenn demagul ba àgg ci kaw asamaan.
Waaw. Ak doono waxuma la jaww ji. Mais biir asamaan lu ko fees bu juróom-ñaari asamaan yépp. Màggal guddi katmiya mën nga cee am lu fees loolu.
Allahu akbar. Est-ce que kon màggal guddi katmiya, ni nga ko waxee, farata la.
Farata la.
Lu ama am solo la. Mais
Mu teg ci walakin ni arju. Waaye naka man Maodo, arju maa ngi yaakaar. Talaa fi rabbina, dabaatal ak sunu borom mooy déwén fekk ma fi. Ay suma fekk. Danaa ko màggal ba am li ñëpp am. Wa illaa su ma fi fekkul. Fa hëb ni jortoo ma. Haalikan. Mooy ku ñàkk, ku alku, ku ay yëxalkat.
Allahu akbar.
Kon nga xam ne guddi googu du guddi gu tuuti.
Allahu akbar.
Oustaz Babacar, guddi googu maa ngi ci ñëw. Yëgoo taw bii njëkk a taw ci at bi, ci guddi googu lay taw. Waaw.
Guddi laylatu katmiya.
Waaw. Gis nga heure, jamono heure bi nga xam ci lañ doon takkal Cheikh, ci lañ ko doon takkal caq bi.
Waaw.
Heure boobu géej gi du saf xorom, day neex.
Est-ce que.
Ku ko xamoon di nga dem ba ca foofu naan ca.
Est-ce que.
Heure boobu nag ca lay taw.
Te loolu chaque année.
Chaque année ba ci ren ji, yal nañu si Yàlla fekk. Suy taw. Su ñëwee waxtu woowa.
Waaw.
Géej gi day saf suukar. Te day taw. Taw boobu nag du laal suuf.
Waaw, loolu laa doon bëgg a laaj, parce que fi ne ñu ngi koy màggal 10 fan ak 17 guddi ci weeru safar. Daanaka nawet bi war nañu gannaaw.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag Taw bii njëkk a taw ci at bi, bis boobu lay taw.
Ah, nga xam ne taw at mi nga xam ne moo commencé muharram.
Waaw, xam nga jeex na.
Waaw.
Bii njëkk a taw nag, guddi googu la.
Mais nekkul taw buy laal suuf.
Du laal suuf, du laal, te ci géej gi lay taw.
Est-ce que
Géej gi kese, te du laal ndoxu géej, looloo ci gën a kéemaan.
Est-ce que
Du laal suuf te du laal ndoxu géej, te ci géej gi rek lay taw.
Est-ce que
Suy taw, turandoo Cheikh na Ahmad Tidiane, xam nga Cheikh fu ne, roq bu ne, alam bu ne, am na fa ay turandoo. Waaw.
Est-ce que radiyallahu taala anhu.
Su boobaa turandoom yi ci géej gi ñooy taataan
ndoxu taw bi.
Taw boobu.
Est-ce que
Xam nga Cheikh kuy turandoom ci géej gi?
Déedéet.
Jën.
Ah.
Waaw, jën.
Mooy jën yi ñuy lekk nii.
Yi ñuy lekk, Cheikh lañ ko tuddee.
Ah waaw, leeral la loolu waay.
Bindal rek jën, ma expliqué
Waaw, jën da ngay bind jiim ak nuun.
Waaw, jiim ñaata la?
Jiim 3 la.
Nuun?
50 la.
Ahmad ñaata la?
Ahmad 40 ak un, liif 1 la. Xaa xalonk 8 la, muy 9. Mim 40 la, muy 49. Del 4 la. Mu jox la.
1, 8, muy 9.
Waaw.
40, mim.
Waaw.
49. Nun 50. 50.
Muy 53.
Muy 53.
Waaw, 53.
Muy turu Cheikh.
Est-ce que Est-ce que
Jën yi nag. Suñ ko taataanee, jën bu ci nekk benn toq nga cay am. Soo wannee ñaari gut da ngay fër. Fër mooy da ngay dee. Benn. Ñëpp ay génnandoo seen bëgg yi. Suñ ko taataanee, ku ci nekk benn toq, duñ ko wan de, dañuy daw ba ci biir suuf. Ci xamoo ndoxu géej gi ci suuf la tegu. Te gis nga Yàlla, suuf si ci kaw ndox la tegu. Géej gi ci kaw suuf it la tegu.
Est-ce que
Su demee ba ca suufu géej ga, ñu yàbbi ko fa. Gut boobu nag mooy mujj doon wurus, wurus yi nga gis.
Ndax wurus ña ngi koy gañe ci, ña ngi koy gasee ca.
Moom la.
Est-ce que
Zabadul baxri taraahu rabiyan wala alil xurru fil qaari rusub.
Est-ce que
Wurus yi lool foofu la wurus di jógee.
Te loolu mi ngi wàcc ci guddi Laylatul
Guddi kat mi ya kese ci lay wàccee.
Est-ce que
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñoom foofu lañ koy kiyee.
Est-ce que tabaarakallah, baatu katmiya, da ngay dégg yenn saa yi ku la ko firil ne katmiya mooy lu ñu nëbb, lu kenn mënul xam.
Waa kay, waa bi ngi ñëw.
Waaw.
Xam nga moom laa la wax léegi nii la. Dafa am lu ñu tuddee al qutbu. Jamono ju nekk yu qutbu daf fi nekk.
Boo xam ne bokkul ak jamono bi nga xam ne moo xutbu bi ñëwoon ci jamono bi passé.
Déedéet, qutbul aqtaab day am. Toujours dafa am chef boo xam ne nii moo jiite wali yëpp. Kooku yëgoon ni malakul mawti balaa jël ruux sax jaar ci moom wax ko ko. Waaw.
Est-ce que
Xutbu boobu dafa am laneen luy tuddee it al qutbaaniyatu al uzma. Foofu ku fa toll, yaay wuutu Yàlla, doon xalifa Yàlla ci kaw suuf. Cheikh nag ba mu ca tolloo, ci weeru tamxarit la woon. Moo tax waykat ba ni wa fil muharrami gada gawsan rachid. Ci weeru muharram ci la amee garaatam boobu ñu naan al xawsu, xawsu.
Alxaws, aha. Waaw, xaws.
Xawsu garaat la. Ba mu ca tollee ci la ko Yàlla may mu mën a rammu, mën a xettali képp ku Yàlla bindee ci suuf.
Moom xawsul baraaya.
Jeex na. Ku Yàlla bindee ci suuf, ci booba la ko am. Xawsul baraya. Gis Abul Abbas Ahmadu man maanaahu awamu an yujla bi xitaas wa fi muharrami gada xawsan rachid xalifatan anil muhaymin al majid. Mu doon xalifa Yàlla. Gis nga naalal xilaafata. Booba la am xilaafa ga. Qad shaat wirasatuhu.
Xataa waqat.
Ataahu nag xatmun, ci la xatmu gi ñëw.
Est-ce que
Min arrahmaani.
Est-ce que
Bi mu nekkee ci xawsu googu, ci la yëg ci maqaamul xatmiya. Xatmiya, su ma la koy misaal, mi ngi mel ni R+1.
Kon xatmiya moom it ci muharram la ko am.
Waaw, bi mu jotee xawsu gi.
Xawsu ba pare rek ci la am, ci la ci maqaamatul xatmiya.
Ci la dugg ci maqaamul xatmiya.
Est-ce que
Mais 40 jours la ca def.
Xatmiya mooy lan?
Xatmiya bi maanaam maqaam la.
Waaw.
Maqaam la boo xam ne moom laa lay expliquer. Bépp ku toll ci xutbaaniyatul uzma, képp koo xam ne nii yaa fi wuutu Yàlla, doon xalifa Yàlla ci kaw suuf, foofu mooy sa place, mooy sa bureau. Mais kenn mënu faa dund. Ku fa dem ba duggit, da ngay génnaat taxaw ci biti.
Est-ce que
Mi ngi mel ni palais de garde rouge yi.
Waaw.
Noonu ñu taxawee, ñoom noonu la ñuy taxawee foofu.
Est-ce que, est-ce que.
Cheikh rek mën a nekk ca biir.
Radiyallahu taala anhu. Est-ce que.
Foofu 40 jours la fa def. Moo tax mu ni wa baada shahrin, ci gannaaw muharram gi.
Waaw.
Wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihil azizil muntaqa. Gannaaw bi mu ci amee 40 jours, moo tax gisoo tamxarit gi ak
Ak xat ak kat.
Ak kat mi soo koy compter 40 jours lay doon.
Dëgg la. Est-ce que wallaahi.
Ci la yéegee rek ci maqaama boobu. Ñu ko ban maqaama? Mu ni maqaamihil maktoomi an kullil wara siwan nabi maa waraahu wara.
Est-ce que bala ñuy ñëwaat ci katmiya boobu, ci xatmiya, da ngay dégg yenn saa yi comme bu dee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mooy xaatimul anbiya. Waaye Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mooy xaatimul awliya.
Jeex na.
Waaw.
Xam nga moom laa la ni la ca biir maqaam boobu xatmiya ba, ku dul moom mënu faa dund. Wali yëpp nee naa la aqtaab yëpp dañuy taxaw ci biti. Kon mooy seen chef. Mooy xaatimul awliya. Boobu la nekkee xaatimul awliya. Yëpp moo leen mu nekk seen chef.
Ginnaaw 40 jours nag mu am maqaamatul katmiya.
Mu am maqaamul katmiya. Maqaamul katmiya bi dañu julli gee ba pare, moom ak muqaddamam yëpp ñu julli gee ba pare. Ñëpp, yonent bi départ fa mu ne jëm si Faas ci moom. Bi yonent bi départ, départ am googu moo buurloo yëkkati bépp muqaddam bu nekkoon ci gannaawam keroog, ñëpp a jóg, jógandoo ñibbi.
Allahu akbar.
Bàyyi ko Cheikh Ali Harazim Barada rek ka fa toog.
Est-ce que, est-ce que.
Nis tuut Sayyiduna Muhammad yegsi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nuyoon teg moom ba pare, ni ko Yàlla di dekkil na.
Ne ko.
Yàlla dekkil na.
Dekkil na, waaw.
24 yonent. Maa leen juróomeel.
Mooy 25 bi.
Waaw. Ña nga ca xadara ba di la xaar.
Est-ce que.
Xadara ba fu ñu ko waxee du ca asamaan. Fii la nekk ci àdduna.
Est-ce que.
Xadara ba ñu defoon ci biir asamaan la.
Waaw, gars yi de ba damaa yéegoon ci xadara.
Ah déedéet, xadara kenn du fa yéeg, da nga fay dem, dem ak yéeg du benn.
Est-ce que.
Xadara ba mooy Arafa. Fi nit ñi tase ca Màkka Arafa.
Waaw.
Foofooy xadara ba.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Ñëpp a nga fa di la xaar. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko Yàlla mooy jël tey jii maqaam boobu muy caq boobu ñu naan alkatmiyatu, di ko lonk ci loosu maktoom.
Allahu akbar. Est-ce que.
Mu ne ko kanay maktoom? Dafa ni keneen la, pour moom da koy fekk rek. Mu ne ko Yàlla namu ci kenn ku dul yow.
Est-ce que radiyallahu taala anhu.
Yaa ngi dégg, moo ko wax mu ni axbarani sayyidul wujudi.
Moom Seydina Cheikh mooy wax loolu.
Waaw. Gis nga toujours suy wax loo xam ni cëru àdduna la, dafa naan jaddi. Waaye suy wax loo xam ne ni ñëpp a ko bokk, sayyidul wujudi lay wax. Axbarani, xam nga xabaar ki nga janoon moo la koy wax. Ba ci xibaar yi ci télévision sax, su ne xibaar yi ki koy liir da ngay janoog moom.
Dëgg la.
Axbarani sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam bi anni ana al qutbu al maktum.
Allahu akbar.
Man maay qutbul maktum. Minhu ilayya mushafahatan laa manaaman, dafa janoog man di ma ko wax, du gént, du lun ma nettali.
Est-ce que radiyallahu taala anhu.
Fa qultu lahu, Cheikh nee na ma ni ko maa maanal maktuum, lan mooy maktuum?
Waaw.
Ñëwaguma ci kat mi, comme nee nga man maay maktuum, lanay maktuum?
Waaw.
Maanaam ñëwagul ci liñ ko war a ràngal.
Waaw.
Mais moom miñ tuddee lan mooy maktuum?
Moom ci boppam Lan mooy maktuum?
Waaw.
Fa qaala lii radiyallahu anhu. Nee na sallallahu alayhi wa sallam ni ko huwa allazi katamahu llahu, mooy ki Yàlla nëbb an jamii xalqihi, ci mboolem mbindeef yi.
Mooy maktuum.
Mooy maktuum. Xattal malaikatu, malaaka yi bis ni ki tey dootuñu xam maqaamay maktuum.
Est-ce que
Wa nabiyyiin, yonent yi itam. Illa sayyidul wujudi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Maktuum mooy ki nga xam ni Yàlla nëbb na darajaam, xaqiqatuhu, ci malaaka yi ak yonent yi. Malaaka yi ak yonent yi, lu mu xamul ku dul Yàlla ak yonent bi du ko xam.
Ko, wallahi dëgg la, wallahi, wallahi. Est-ce que
Mu ni ko ah, mu ni ko waaw. Fa innahu, na ko yonent bi rek, alima bihi, mooy xam maktoom, wa bi xaalihi, ak mbiru maktoom. Ku dul mbiru maktoom, yonent bi du ko xam. Te kat kooku ba muy naan mooy ba yonent ya naanee, ba ñuy naan, ba yonent ya di naan la naanaale. Xam nga nit yenn saa yi mu dund lu mu fàtte woon.
Waaw, dëgg la.
Nga wax ko ko mu fàttali ko ko. Yonent bi di ko yow xam nga ci dara. Fàttali ko moo tax mu doon wax naan wali mashrabun. Wali mashrabun.
Est-ce que
Am naa lu ma naan loo xam ni ma al ambiyaa yi, ba ma koy naan yonent yi laa àndal. Fi xadrati xaatimihim, ci xadara yi ki nga xam ne mooy xaatimul ambiyaa, te mooy yonent bi. Ba leen yonent bi recevoir, ku ci nekk di la jox mission, di la nàndal. Nee na keroog laa ñëw naanaale bi duuni shuur, te yonent yi yëguñ ma.
Est-ce que, est-ce que radiyallahu taala anhu.
Dégg nga? Waqaala, yonent bi di ko gën a leeralal ni ko nisbatul awliyaa yi ilal qutbil maktuumi. Su ma la doon misaalal wala di la askaneel nitu Yàlla yi, wali yu yëpp ak qutbu maktuum, ka nisbatil qamari ila shams, comme ni weer wi mel ci jant bi. Weer ban heure la fi nekk?
Weer.
Mi ngi fi tout le temps, mais su jant génnee rek dootoo ko gis.
Waaw, wax nga dëgg.
Weer bi mi ngi fi tout le temps, mais su jant génnee dootoo ko gis, ba jant fatu nga soog koo gis.
Wax nga dëgg.
Mu ne ko nag maktuum ak waliyu yi ñu ngi mel ni jant bi ak weer wi. Su génnee rek ñëpp fatu.
Est-ce que Shamsul Maarif, est-ce que
Yaa ngi dégg? Wa huwa alladi xaaza jamia ma inda al awliya, mooy ki làq ki ñu dénk lépp lu waliyu yi di dundee ci leer, moo leen koy jox. Tax wa huwa al mumiddu bihim.
Moo leen di
Waaw, maza tara min rijalillahi kullihim. Sëñ Babacar Sy ko wax radiyallahu ni maza tara, loo foog, maza tara, loo gis, maza tara, loo yaakaar, min rijalillahi, ci góoru Yàlla yi. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ni kullihim yi, bu ma ci génneel kenn.
Wallaahi.
Ñoo Cheikh, loo ci yaakaar? Ñu ni ko xamuñ ko, laaj nan la ko. Mu ni wa huwa Cheikh al mumiddu bihim, moo leen di tëbb, moo leen di may li nu am.
Wallaahi.
Fu mu ko jëlee? Mu ni wan nuuru, leer ga.
Yaxsha.
Muy leeru roñ si sallallahu alayhi wasallam, yaxsha ko, moo ko xaraf di ko def loolu mu mën a def. Yaa ngi dégg? Wa huwa alladi xaaza jamia ma inda al awliya min al kamalaat al ilahiya. Mayu Yàlla yi, kamalaat yépp ci moom la nekk, moom mooy centre bi. Wal asraar rabbaniyati yépp, yonent bi di ko wax pour mu xam mooy kan. Waxtawa ala jamiiha, làq na loolu yépp. Wa akbaru min zalika, ak lu ëpp sax loolu.
Est-ce que tabaarakallah, xanaa kon looloo tax mu doon wax naan moom Seydina Cheikh, wa kullu ma faada wa barasa min hadrati ilahi tatalaqa zaatu nabi, wa kullu ma zaata wa barasa min zaat nabi tatalaqa zawatul anbiya, wa kullu ma faada wa barasa min zawatul anbiya tatalaqa zaati ana.
Zaati, waaw. Kullu ma baraza aw faada. Gis nga?
Allah.
Lu feeñ wala mu bëbb min hadrati nabi sallallahu alayhi wa sallam tatalaqahu zawatul anbiya. Yonent yi ñoo koy taataan. Yonent bi mooy servir yonent yi. Su leen servir ba ca des, la ca des, yonent buñ ko yenoon nga goor.
Wallaahi.
Waaye yonent bi koy téye ba mu woyof, mu yen ko ko. Mu ni la ca des yëpp tatalaqaaha zaati.
Cheikh téye loxo Ali Harazim Barada, ni ko gëmmal, soo xippee àdduna tukki. Gis nga Yàlla, comme Cheikh Ali Harazim Barada du doon xalifa Cheikh ci jëmm, ci lu ñu fekkee mu wuutu fi Cheikh, du ko wuutu, loolu la ko Yàlla récompensé. Fa téye loxoom, ni ko gëmmal. Diggante Faas ak Makka, ñaari jéego la ko Cheikh def ak Cheikh Ali Harazim. Ñu ne ah déedéet, bàyyi li ngay wax na bu ñu fonto, loolu nu mën a nekke? Ñun tey ku tàllaloon bâche bu rëy ni la jéggi ko ñaari yoon, mënta nekk.
Déedéet.
Waaw, suñ ko lemee nag?
Da ngay jéggi rek dem.
Mu jeex. Booba la ko yonent bi jox sirru tayyil ardi. Waaw. Te loolu mag ñi kilifa yaa ngi ko yor ba léegi, fu ñu bëgg a dem mën na làqu ci biti rek, am lu nu nganam nganam rek.
Rek daal di yegg si.
Yegg si foofa. Dañ leen di defal tayyul ard. Cheikh téye loxo Cheikh Ali Harazim, ni ko gëmmal, bul xippi, soo xippee àdduna tukki. Loo yëg ni def naa ko, loo sentir ni def naa ko, defal. Xam nga tey ki gëmm, waaw, bul xool. Ki gëmm ba ci silmaxa bi sax, soo ko téye, soo doxee mu xam ne da nga dox.
Dëgg la.
Mu jéego.
Ali Harazim jéego.
Jéego. Laa ilaha illa Allah, jéego. Ñu taxañ, mu ni Muhammadu Rasul, jéego waat, ñu taxañ. Mu ni ko xippi, ñu xippi, nekk ca Arafa. Fekk ñëpp toog di leen xaar. Foofu am na lu fa xew. Jibril am na lu mu fa def lu rëy rëy. Waaw, dafa indi ñaari sàppe ñoo teeru Cheikh. Bi mu ñëwee ci digg bi la jaar.
Kon bokk na ci demande yi nga xam ne moom la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam defaloon, muy ëllëg waa këram, moom ak waa këram aliyina la ñuy dëkk.
Waaw, parce que foofu Yàlla la mu dogaloon mooy kenn du fa dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Cheikh nag bokk ci demande yi, ne ko mag samay taalu bi ëllëg nanu dëkk fa yonent bi dëkk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jibril bi mu tabaxee palais Rasulullah fa mu war a dëkk, def fa Muhammadun Rasulullah, Yàlla joxaat ko beneen liste, ne ko tabax ko ay château.
sallallahu alayhi wa sallam.
Liste boobu bu ci nekk dafa jël, wax naa la ko léegi, tur bi taf ko ci buntu château bi. Moom la Yàlla juñ naan kitaabun marquum.
Est-ce que
yashhaduhu al-muqarrabuun.
Wallahi.
Jibril bi mu tabaxee château yi, mu gis tur yi. Du turu yonent yi, parce que yonent bu ci nekk tabax na sa château ba def ci sa tur. Ñii duñu ay yonent, bokkuñ ci saxaaba yi. Loolu dana ko jaaxal.
Wallahi.
Te xam na abnaa ur rasul, doomam yi xam na leen. Xam na zawjaatuhu wa asbaatuhu. Mu laaj Yàlla. Taxaw ca Sidratul Muntaha. Yàlla de am na lu ma bëgg a laaj. Tur yi, seen château yu wër château yi Rasulullah, ñi ñan la?
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, jar na laaj de.
Ah, ñi ñooy ñëw ci mujjug jamono. Dafa am lu ñuy jëfandikoo, loo xam ni source ba, base ba, mu nga ca xaqiqatul muhammadiya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga Cheikh El Hadj Malick nee na inna al xaqiqata al muhammadiya mansha'u zi tariqati al fardiya. Tariqa bi seen base, seen permanence du fii, mu ngi ca xaqiqatul muhammadiya.
Est-ce que
Jibril ni ko yow de danga ma tànnaloon Muhammad doon sama xarit. Waxuñu soppe, soppe gi moom Yàlla kese ko jago. Mais xarit, yonent bi benn xarit la am.
Muy?
Jibril.
Est-ce que
Jibril mooy xaritu Rasulullah.
Alayhi salaam.
Yëgoon ni Jibril, Yàlla bind na ko mu toog 10,000 at. Xamul turam, xamul nan la tudd moom Jibril. Te li gën a metti mooy ñàkk xam ni nga tudd.
Waaw, wallaahi. Xam ne bu ñu lay wooye doo xam ne yow la ñuy woo.
Jibril te it xam na turam Mikaayil. Yenn saa Yàlla ne ko neel Mikaayil na def nangam, te moom xamul turam. 10,000 at laa la wax.
Est-ce que
Mu toog.
Est-ce que
Ba bis Yàlla ni ko yaa Jibril. Nee na fa araftu anna ismi huwa Jibril. Ma xam ne ndekki Jibril Nee na mu kontaan.
est-ce que Ndeysaan.
Yàlla ni ko sant ma ci xamal gi ma la xamal sa tur.
Sant ko 10,000 at. Yàlla di ko màggal ma ko. Ci xamal gi ma mu màggal ko 10,000 at. Majid ni qaddis ni, sellal ma. Ci xamal gi ma la ko xamal. Nee na mu def ko 10,000 at. Yàlla ni ko danaa la décorer. Te décoration ba, Oustaz Babacar, du dara lu dul wan ko turu Muhammadu Rasulullah. Yëguloo ni ñun li nu am xamuñu ko.
Allahu akbar.
Gis turu Seydina Muhammad rek, nit daf ci war a fay.
Wallahi, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy décoration bi.
Mooy décoration.
Ci 10,000 at yim ko màggal, yim ko sant, yim ko sellal.
Waaw.
Mu ne ko dinaa la décorer. Décoration mooy gis.
Mooy mu wan ko ko. Bis daf ko ni demal ci poto arraché. Mu dem ba ci poto arraché, mu ni ko lemmil ma benn. Xam nga poto yëpp dañ ko woddee fulaar, soie bu verte. Mu dem lemmi ko, lemmi ko, gis Yàlla bind ci laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullah.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni ko Yàlla, xam naa ni laa ilaha illa Allahu sa tur la.
Waaw.
Fa man za Muhammadun allazi qaranta bihi ismahu maa ismik?
Est-ce que Mi ngi lëkkaleeg sa tur.
Muhammad bi mooy kan? Mu ne ko walaw laahu maa xalaqtuka, su dul woon moom du ma la bind.
Haqqan.
Walaw laahu maa xalaqtu ashyaa, walaw laahu maa xalaq, walaw laahu. Jibril ni ko dama bëgg nga boole ma ak moom, mu doon sama xarit. Mu ni ko salli alayhi, jullil ci moom, ma soog laa booleeg moom.
Est-ce que
Jibril nee na fa sallaytu alayhi 10,000 at. Yàlla ni ko danaa la booleeg moom, mu doon sa xarit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne comme mooy xaritam, bëggul dëkk fu du fu yonent bi dëkku.
Wallaahi.
Mu ni Yàlla dama bëgg dëkk mu ne ah loolu nag ña cay dëkk mooy ñi laal loolu ma la wax ni seen permanence ma nga ca xaqiqatul muhammadiya. Wirdu la, al lazimatu wal wazifatu wal hilalatu.
Est-ce que
Jibril ni ko dama caa bëgg bokk. Mu ne ko waa ba borom ñëw.
Est-ce que xanaa loolu mooy ajrun xayru mamnuun, ma bushra li axizi saliki yi mën naa la woon naa la ajran xayru mamnuun.
Maa la ko Moo tax bi mu ñëwee ci laylatul katmiya, ki ñu ko nettali mooy Sidi Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum.
Radiyallahu taala anhu. Est-ce que
Ni hada rasulullahi yawma nuzulihi.
C'est Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum bu Sëriñ Babacar Sy.
Bu Sëriñ Babacar Sy. Xam nga kooku benn góor Yàlla dafa ni ñaara ngi, mu di Sëriñ Babacar Sy ak doomam jooju. Tam Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane la ci jub.
Waaw.
Nee na sëñ Babacar gi wilaayaam moo nëbb xam-xamam. Xam nga sëñ Babacar Sy wilaaya gi rek la nit ñi di wax. Mais xam-xam ba moo ëpp.
Dëgg la.
Xam-xam ba dafa rëy.
Wallahi, wallahi.
Mu ni doomam ji nag Cheikh Tidiane, xam-xam bi moo nëbb wilaaya gi.
Allahu akbar. Moom moo ñu indil histoire boobu, haza Rasulullahi.
Waaw. Ni keroog bi Cheikh di wàcc ci Arafa. Wax naa la maqaami utiya zaaka cheikhuna bi Arafa. Xakaahu man xaqaqahu wa arafa. Nee na maa gis rasulullahi yawma nuzuli, bis bi Cheikh di wàcc. Mutaqallidan bil xaqi wal burhaan.
Allahu akbar.
Alxaqul burhaan mooy gisoo président su ñëw ci dëkk, meeru dëkk ba,
Am na
drapeau bi muy woddoo noonu, bi muy takk noonu ci ndiggam, Koo koy xaqul burhaan.
ndiggam, waaw.
Nee na bi ma gisee yonent yi mutabassiman, mi ngi muuñ.
Allahu akbar.
Farihan, di aji bëgg. Yëgoon ni ree nit ma mën na ko def fekk dafa mer. Nit dina ree fekk dafa mer.
Dëgg la.
Am lu mu bëgg.
Dëgg la.
Mais muuñ moom ku ko def da ngaa bëgg.
Wallahi dëgg la.
Tabassiman.
Est-ce que
Farihan bi saffi malaikin. Dégg nga lool ci sàppe yi malaaka yi def. Xam nga ki làkkul lu dul arab, xam nga safu mooy sàppe.
Wallahi.
Te sàppe benn nit du ko def.
Mooy sàppe yi nga war a nga doon wax moom la fi.
Ñaari sàppe yi ñoo taxaw, mu ñëw di jaar ci digg
teeru Seydina Cheikh, Seydina Cheikh jaar ci digg bi.
Mais nag bi ko Jibril accueillir, daf ko tàllal loxoom.
Est-ce que
Te Jibril lu mu def malaaka yi toppandoo ko. Gisoo moo tax mu ni basatu, tàllal nan ak kuffahum seen tenq ya, jëmee la ko ci Cheikh bi tafaani am nag cofeel goo xam ni xamuñ ñoom ni nu toll.
Allahu akbar. Maanaam bëgg ba jeex ca.
Ba jeex takk. Parce que sa sëriñ da nga ko war a bëgg ba jeex.
Xanaa jox boobu ñu ko doon jox joxloo mu bàyyaa la woon ci sa diggante ak Seydina Cheikh.
Xoolal lim ca teg: yatalaqanuuna salaatakal uzma.
Est-ce que
Yatalaqanuuna, ñuy ñaan di sàkku pour nga may leen salaataka, sa werd bi. Al uzma allati ma baadaha lil jinsi min qurbaani. Foofa la malaaka yi jëlee werd pour mën a dëkk ak
Moo tax tarixa bi li mu am ñun xamuñu ko.
Kenn da koo xam.
Est-ce que allahu akbar. Loolu mi ngi am ci bi ñu takkal Cheikh garaatu katmiya.
Waaw.
Te ma wax la leneen. Guddi googu, wax ma la bi mu dellu see de. Guddi googu même ci la Cheikh Umar Fouti gane àdduna. Looloo ko may doole ja.
Ci guddi googu ñuy ñuy ràngale Seydina Cheikh.
Même Buñ ko koy ràngal ci lay gane àdduna.
Est-ce que moo tax Seydina Cheikh da ngay xool ñi mu am, ku mel ni Cheikh El Hadj Omarul Fouti, ku mel Cheikh Seydi El Hadj Malick, nga xam ne moom Cheikh El Hadj Omarul Fouti moo ko déclaré te ñëwagul.
Waaw.
Ñun ñëpp di ay taalibe Seydina Cheikh radiyallahu anhu, nga xam ne
Moo tax pour wax la ni kat mi ya daal rëy na. Gis nga Yàlla, xam nga wax na ko ci yonent bi ni ko wa yansuraka Allahu nasran Azizan.
aziz.
Wa yansuraka Allahu nasran azizan. Gis nga boobule aaya soo ko déchiffré 818 la lay jox.
Mooy wa yansuraka Allahu nasran aziza.
Waaw. Yàllaa ko ko wax.
Est-ce que
Yëgoo ni Yàlla lu mu wax yonent bi wax na ko Cheikh.
Radiyallahu taala.
Wax na ko Cheikh it. Waaw.
Wax na ko ko.
Wax na ko ko. Waxu yonent bi bu ko Yàlla wax day bir, ñëpp a koy dégg.
Dëgg la.
Waxu Cheikh bu ko Yàlla wax day suufe, ku dul yonent bi du ko dégg.
Day dugg ca kat miye ba.
Kay moo tax gisoo ñaari wa yansuraka Allahu nasran azizan, soo ko multiplier ñaar, bu yonent bi ak bu Cheikh, soo ko multiplier daf ko deux, mu ngi lay jox 1636.
Wa yansuraka Allahu nasran azizan nga multiplier ko par deux.
Waaw.
Est-ce que
Soo jëlee chiffre bi 818 la, 818 nga multiplier ko par deux, 1636 la lay jox. 1636 xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy laylatu xatmiyatil katmiyati. Soo demee nga déchiffrer ko.
Est-ce que
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, fa tabarakallahu, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, doyaluñu, waaye li ñu bëggoon a xam ci laylatul katmiya ak xatmiya lépp xam nañu ko. Xam naa incha Allah dinañ ci ñëwaat ak yeneen waxtaan. Ñuy fàttali mbokk yi ne suñu tariixa incha Allahu taala dina dellu siwaat, moom mii moo koy def, te lépp ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu la aju ak ci tariqaam. Incha Allahu taala dina ci ñëwaat. Nit ñaa ngi koy laaj nag suñu tariqa, suñu tariqa, waaye Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane dina ci ñëwaat ndax incha Allahu taala Asfiyahi mi ngi ñëw ak yeneen programme yu bees. Waaye tamit noonu lañ koy continuer ci site internet bi ci www.asfiyahi.org, incha Allahu taala ngeen di ko seetaan. Sëriñ Cheikh, kontaan nañu lool, di la sant, di la gërëm, ndax xam nañ ne ku ñàkk jot nga, nga ñëw waxtaanal ñu ci guddi gu tedd gi di Laylatul Katmiya. Lan ngay tëjee, maanaam ak lan ngay dénk taalibe yi ci guddi googu?
Waaw, guddi googu de, tabarakallahu, li ñuy tëjee moo di ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fekk ko, fekke ko, màggal ko. Màggal gi nag, guddi gi su xasee teru rek, hëddiya boo def yéene ko Cheikh na Ahmad Tidiane yi ci Fatiha ak salaatul Fatiha ak muqaddamam yi rek, màggal nga guddi gi. Di ñaan Yàlla may ñu ñu màggal ko te mu may ñu lëm ca diggee. Di tëjee rek di kontaan bu baax a baax a baax ci asfiya.org, vraiment kilifa yi ko téye, technicien yeeg ñi nga xam ne ku ci nekk am nga ci rôle boo xam ne soo taxawul woon du sotti, te it diine rek moo leen ñor. Vraiment ñu ngi kontaan bu baax ci ñoom. Maktab baa ngi nii, ku fi dugg si yëg ni diine.
Muy salbu Alburaax.
Waaw, mu ñu ko tuddee Alburaax. Su ko defee kon di ñaan Yàlla bépp taalib bi na fi ñëw xool fi lu la yokk, parce que lu la yokk ngi fi ci ay téere, ci Alquranu karim ak doomi Alquran, te doomu Alquran mooy téere mag ñu baax ñi, parce que seen xam-xam yépp ñu ngi ko defee istinbaat ci Alquran. Loolu daal laa ciy tëjee, di nuyu kilifa yëpp, di ziar ñëpp, tey jégalu ñëpp. Wasalaamu wa rahmatu wal barakaatu alayna wa aleykum jamian.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu di leen fàttali rek, comme ni mu ko waxee, émission bi ñu ngi ko defee fii ci maktab bu mag bii nga xam ne mooy salbu Alburaax, fa tabarakallahu, nekk fii ci kër Serigne Babacar Sy ci rue Thiers. Mu nekk nag maktab boo xam ne mbooleem lu jafe woon borom xam-xam yi ci wàllu ay téere ak ñi nga xam ne dañuy bind seen téere ba pare mool ko jafe leen lépp, incha Allahu taala Alburaax indil nañu ko fii ci Sénégal, bàyyil ñu ko nag ci kër Sëriñ Babacar Sy. Ku fi ñëw daa fi fekk lu sedd sa xol. Kon boog ñoom tamit ñu di leen sant, di leen gërëm. Kon mbokk yi, li leen indiloon ci Leerlu Katmiya, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkewaat ko déwén. Wa kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
فلا بد من شكوى إلى الله كربتي. لا إله إلا الله. فلا بد من شكوى إلى الله كربتي.
لي غير الله جابر كسرتي.
رب لا إله إلا لا.
وقرعي باب الغير يا ربي لم يفيد.
رب لا إله إلا لا.
لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي.
رب لا إله إلا لا.
فأنت كريم فالكريم من التجا.
رب لا إله إلا لا.
إلى بابه يأمن على
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.